Li may dégg moom lu mu demee, ma ne ko ah boo dee boo ma de boo de sa njëriñ yi laa ci wut, te boo ma dégloo de da ngay gañe, ndax kenn dootu ko tudd, daf koy suulu illaa yow mi diine. Waaye am na ñoo xam ne dañu ne déedéet, lu ko Sonko def, lu ko kii, ndax déedéet déedéet. Man Sonko sama doom la jusqu'à preuve du contraire. Mook sama doom ay morom lañ, ay xarit la. D'ailleurs sama doom Pastef la bokk. Baye Niass, kenn sama doom yi Baye Niass mi ngi juddu 75, Sonko juddu 74. Donc kooku dama ne man Pastef fa ma neex, ma ne ko demal na sa ngelaw neex, amul problème. Donc mais man ban intérêt laa am ci di wax loo xam ne pour Sonko am lu ko naqari la? Mais pourquoi? Koo xam ne réew mi ñoo ko faral seen bopp, mënoo ci tous. Da nga koy defee ay wax yoo xam ne ça n'enlève rien, ça n'ajoute rien. Man ci sama gis-gis bëggoon naa wax jooju dootuñ ko wax.
Adji Sarr Ousmane Sonko.
Waaw, dama bëgg dootuñ ko wax, parce que bu ñu newoon tey nekkoon na soxnaam même pour une minute, kenn dootu wax ni ah ñoom kan dégg naa sa yoon nañ kon nag bu ci yoonu kenn neewul, jëkkër ak jabar la, ku ci dugg yaa tooñ. Mais nag aussi on est quelquefois on est mal compris. J'ai été mal compris, tant pis, ça fait rien, c'est pas grave.
Waaw, mais aujourd'hui dina leer nag, dina gën a leer peut-être si ñenn ñi jàppoon ni ay détails la ak yu ni mel. Leneen aussi loo xamante ni mi ngi woon.
Sonko daal ak Jomaay la leen di yàqal du mës a jógee ci Ahmed Niass mukk ci àddina. Loolu ñu def bu ma leen ci mënta dimbale, ma toog jàpp sama njàmbur. Man mag laa, politique tuma, utatuma alal yu bare bare utuma ko. Waaw, ndax Yàlla jox na ma ba fi mu ne nii maa ngi séddale. Bu ma séddalee bu jeexul, bu ma fa jógee samay ndono kii ko donn ko, te alaa kulli xaalin ñu ma dul donn danañ ma donn, ndax sama ceeru alal dama ko bàyyee miskin Yàlla yi.
Macha Allah.
Bu dee dama fi bàyyi 3 million, samay ndono ñooy doon ñaari, waaye benn bi jox naa ko miskin yi, jox naa ko daara ji, jox naa ko sëriñ si, jox naa ko ñiy def lu baax, jox naa ko ñi ñàkk, jox naa ko ñi feebar, jox naa ko ñi bëgg a jàng, ñi bëgg a ñooñu laa ko jox.
Allahuma barik, yal na buur bi gën a guddal sa fan. Ak loolu itam yal na yéex ñu yegg ca. Ahmed, beneen question aussi jëm parce que xam nga Robert Bourgi dafay taxaw mu ni président Macky Sall da ko wax ni ko dafa nam réew mi ak ay trahison yu mu wax nam réew moobu laa bëgg taxawi tey, ndax yow yaa ngi dégganteeg le président Macky Sall ginnaaw ba mu demee nekk foofu ca Maroc?
Déedéet, Macky Sall daal maa ngi ko gëj a gis, gëj koo dégg ca jam ñaajo, te loolu yéen a ko seede boobu ba léegi.
Déggoo ko. Leneen la ñuy waxee nii loo xamante Waaw.
Non seulement dégguma ko. Aw ma sax numéro.
Ah, amoo ko sax.
Man mosuma am numéro Macky Sall ba mu faloog léegi. Déedéet, ba mu faloogul xam naa numéro par cœur.
Avant muy faloo.
Ba mu nekkee keroog ba mu déggee président ak tey mosuma am numéro am, mosuma oote mu ne allo. Moom nag dana may oo ci numéro masqué, non sama waay nangam nangam.
D'accord.
Am na ci boo xam ne boobu mujj juste avant affaire benn ndaw la ma doon laaj. Koo xam ne am na tur, mu déggoon ma fa, mu oo ma 3 heures du matin di ma laaj affaire boobu nu mu demee. Xaw ma nag xelam da caa nekkam déet.
Ah.
Ah kay, non day non, xam nga léegi dama la xam nga boo jógee sonn ba heure bi foog ma jox la exclusivité.
Waaw, ca ndaw sax.
Waaw.
Xel maa ngi ci.
Dégg nga, xaw ma xel maa ca nekkam déet, mais daf maa oo daal 3 heures du matin ne ma ah diw nangam, ma ne ko benn man maa ngi ñeenti soxna boobu sax, maa ngi ñeent léegi, jëlu naa ci trois. Dégg nga, léegi ma ne ko mais kooku sax du façon jigéen bi nga xam ne man danaa leen war a xemem bay war a sëy ak ñoom. Mu ne ma ah bon, yow ban mooy sa genre?
Ma ne ko ku mel ni kéwél. Mu ne ma ah naa gazelle descendue du ciel. Ma ne ko waaw waaw, boobu ma gënal. Am nga exclusivité.
Exclusivité non mais am TGV.
Déet, waaye nag bëgguma Marème mer parce que Marème sama doom la te dafa fiir.
Marème du sa xarit la Mbadou.
Waaw, sama xarit la woon de, waaye ñoom ñëpp. Xarit gi ba ñu faloo dañ ko weddi.
Ñoom ñooñu.
Ñoom ñëpp ko weddi.
Mais ci loolu la ni soxna soosu man ñor na ma de, waaye amul benn kii bu ci yokk ndax ñu xaw a sax mën a décrire wala def portrait robot wu soxna soosu.
Waaw, am na ci loo xam ne xëy na sax loolu ci li tax Macky nguuram mu parqué ma, xëy na loolu ci la bokk, mais loolu du waxi tey. Waxam jotagul, xëy na sax danañu am ay at loolu ñu door koo leeral. Waaw, mais ci politique, fu problème amee laajteel ñaar yi.
Yan ñaar?
Fu ci jigéen toll ak fu ci xaalis toll. Problème bu am ci politique, jigéen nañ ci gannaaw mbaa xaalis.
Te portrait robot bi duma ko am nii nag, sëñ bi.
Portrait robot ban ci?
Mooy soxna si, ndax ñu gën a xam, xam nga ndaw si rek doyul fa ñu xaw.
Waaw, d'accord, waaye boo xam ne boo nee ku siiw la rek, xam nga jigéen ñi siiw ci réew mi, y en a pas 150 000.
Waaw.
Du dëgg. Donc c'est presque un cercle restreint. Waaye itam nag wax dëgg yàlla du ma tudd jàmbur.
Waaw, mais ku xees
Koo xam du sama jabar, du sama xarit, du sama taalibe. Moom sax la mu xamul mooy ndaw soosu mosula toog ma toog ci benn kër wala benn bu mën a doon. Dégg nga? Donc moom waaye xam nga gars yi lu ne la ñuy rapporté.
Waaw, loolu de dëgg.
Gars yi rapporté ko ne ko ah Aminata nangam nangam, mu oo ma laaj ma ko.
3 heures du matin.
Waaw, 3 heures du matin.
Ndaw su xees la wala bu ñuul nag? Maam, ndaw su xees la wala bu ñuul?
Non, moom daal as ndaw la.
Ah, xees na wala ñuul?
Déet, as ndaw la, jigéen la.
Tegal.
Maanaam mën nga ne jeeg bu ndaw la, du jeeg bu ndaw.
Ah, jeeg bu ndaw la, du jeeg bu ndaw.
Waaw, loolu la, loolu waxin la.
Ah, loolu waxin.
Mooy jege na jeeg bu ndaw, mais romb na jeeg bu ndaw.
Njagamaar. Ko njagamaar yeeg yooyu.
Déet, du jege ma, non, jeeg bu ndaw. Xam nga yow xale nga.
Waaw.
Waaw, bu dee man la, li ma samay bat may jànqoo 18 ans nga wala 19 ans wala yooyu ci mën naa juum nag. Mais buñ ma doon laaj say at ma à peu près ko foofu laa lay yóbbu.
Jërëjëf. Ci yile kàddu xam naa nag fa la ñuy jaar rek.
Waaye kooku moom defe naa ne boo jëlee 40 ans daal plus ou moins lay doon.
Ndaw si.
Waaw.
Léegi amagul borom kër ba tey wala am na borom kër finalement?
Léegi nag loolu enquête policière lay doon. Loolu dig, loolu waa digg ko moom.
Ah, mais xam nga ci ñun dañ ci genre journalistique yi.
Non, mais li ma la may kenn amu ko.
Moom kay kontaan naa.
Li ma la may kenn amu ko.
Ah, sëñ Abdou Khadre.
Li ma la may.
Dugg na ca boîte ba bu yàgg.
Ma ne Daaru Musti ga nga jógee. Sama Daaru Musti la. Xalifa ba sama waaye toujours mi ngi fi. Te itam wax dëgg yàlla, Ceerno Ba Birahim dafa amante woon ak lool ñun ba doomam yi. Am na ci ñoo xam ne ba ñu bindee kaamil alxuraan ñun la ko yónnee. Am seeni kaamil ñu nga fa. Yoo xam ne ñoo ko bind ak seen loxo, kaamil yi njëkk a kii mi ngi ci ñun. Donc dañoo mel noo xam ne il faut ma beral la loxo.
Waaw, beral nga ma loxo ndax maa ngi fàttaliku 2000.